Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan di ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tuddi, ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indi leen gan gu bees tàq ci Tektal, koo xam ne que nanguwuloon feeñ, mi ngi soog a feeñ Tektal. Waaye ban ko xamee du léegi, ay at la, te ci wàll bii lan ko xam. Léegi nag li tax mu nangoo feeñ, nangoo wane xam-xamam, loolu nag dina dugg ci biir bu baax, xool lan la. Kooko di kan? Sant wi rek mooy li ngeen di wut. Sëriñ Fàllu Ñaan. Sëriñ Fàllu Ñaan du ñaankatu xaalis de, ñaankatu Yàlla. Teg ci sant ñaan dëggantaan nag. Kon kii famille ñaan la war a bokk. Sëñ Fàllu Ñaan nekk ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal sa émission, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan, ndax wàllum faj yow da ngaa gis ñëpp dugg ci, nga ne xaaral nga dugg ci, wala da ngaa gis yërëm ñi feebar, wala da ngay wut xaalis, wala fit la, wala loo jàng la, wala loo dond la, wala lu la Yàlla may la, wala lan la. Looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp.
Di
nuyu képp kuy mbindeef rek. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama bopp.
Amin.
Bismillah.
Bismillah. Waaw, man yii ma wax nii ba nga ci, maanaam bëgg a faj di faj, mën a faj di faj, wala yërëm nit ñi, wala amu fit, wala wut xaalis, wala loo jàng, wala loo dond, wala lu la Yàlla may, wala na la mbir yi ñëw.
Waaw, bu ci loolu lépp waaw, bu ci loolu lépp jiitoo moom dama koo jàng.
Foo toj fi nga jaar, Danga koo jàng.
Ko jàng, dama koo xam.
Danga koo xam.
Xëyuma xëy rek ñëw toog.
Ñëw toog.
Comme yeneen sëriñ yi def, wala ñeneen ñi may gis ñu di ko def. Dama ko jàng 12 at, mooy 12 ans.
12 ans.
Laa def di jàng métier bi.
12 ans yaa ngi ci métier.
Waaw. Jàngewu moo am na loo xam fii laa ko jànge, waaye fi ma ko tàmbalee Nigeria la.
Nigeria.
Waaw, Mali laa dem. Li may wër aw ma ko, ma dugg Burkina Faso. Dugg Niger.
Waaw.
Dugg Nigeria.
Dugg Nigeria.
Dëkk bu ñuy wax Kaduna.
Kaduna.
Waaw.
Dugg nga tamit Guinée.
Guinée bi ma duggee Nigeria laa demaat foofu pour yeggale fa.
Pour yeggale fa. Macha Allah. Kon daal wàll bii moom.
Waaw.
Grossiste nga ci.
Waaw, bu dee faj.
Waaw.
Moom dama ko man.
Danga koo man.
Faj moom dama ko, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom man la, ndax dama koo jàng. Nit lu mu jàng war ngaa mën a taxaw ne lii daa ko man, waroo cee ragal. Faj moom dama koo jàng, dama koo man. Su ma tëddoon ba guddi nga wax ma feebar, man su ma la joxee garab damay am yàqin ni lii ma lay jox day wér.
Day wér.
Waaw, faj moom amut bu neexee Yàlla.
Faj moom
amul bu neexee Yàlla. Garab yi da nga koy kii jar bu ko xam ne lii lay faj, lii lay faj. Faj moom dama ko man.
Kon daal mën a déggee ne même booy tukki yow, li nekk ci bopp bi mi ngi ci bopp bi.
Mi ngi ci bopp boo duggee sama oto, boo génnee ci maal bi, garab yaa ngi fi.
Sans ay garab mën ngaa faj.
Sama kii bi may def sama poos.
Sama daanu de. La ilaha illallah.
Yéen.
Xaaral. Kii kan la?
Kii moom mooy béjjënu kooba. Kii moom la kilifa yëpp di wër.
Béjjënu kooba, kooba.
Kii kilifa gu ne yaa ngi koy wër sa biir kër.
La ilaha, li ma ko téye nii mi ngi ma jariñ dara wala?
Ah, xoolal rek.
De damay laaj rek.
Ah, xoolal rek.
Bu ma lu baax bi mu loru ma.
Non, mën na la, du la lor.
Ah, dama jariñ.
Du la lor.
Kon lu mu gën a yàgg ci man gën a baax.
Waaw, ndax lu baax rek lañ ciy def. Mënoon nañ ciy def lu bon, waaye bu boobaa deret rek nga ciy tuur.
Kooba nu ko français di waxe? Antilope. Kooba, la ilaha illa, sëñ Fallou dina ko gis ci Mickey yi, kii yi nu mu tuddati, buy seetaan animé, animaux yeeg yooyu. Sëñ Fallou Mbacke Diop yii lay seetaan. Ah, kooba béjjén moom lan mooy njëriñam, li ko tax a jóg dëgg dëgg lan la?
Béjjén bi nag li ci biir lépp seex mënuma la ko wax. Wax dëgg Yàlla.
Mais bii pour yow la, mais du pour client yi moom.
Lii pour man la, pour liggéey bi la.
Pour liggéey bi.
Li yàgg daang ma.
Non, rôle bi muy def ci liggéey bi laa bëgg a xam lan la. Da nga ko joxoñ nit ki li ne ci moom deñ.
Waaw, tey jii su ma doon samp.
Boo doon samp nit.
Samp nit.
Waaw.
Lu ci bëree bëri ci béjjén bi laa koy def.
Ci béjjén bi nga koy def.
Waaw, tey boo ñëw ne ma dénk naa la sama bopp. Dénk naa la sama bopp daal pour ci wàllum ñaan.
Ci wàllum ñaan, waaw.
Am naa loo xam samay secret affaire, sama secret bopp la.
Waaw.
Kii parfum bi ma ciy def rek 100 000 francs lay jar. Te saa yu jeexee du ma ko jënd, ay nit ñoo koy jël di ma ko jox.
Ñu la jël.
Parfum bi ma ciy def rek.
Kon ñu bari samp na leen.
Lay jar, moom lay jar.
Ah, man daal ba bi ma leen di wax moom comme ci man di doon daal fexeel ma tàqali koog luyaas quoi. Sëriñ si na kon dénk naa la sama boppa, samp ma. Bu ku ma liggéey yàqu, ku may jéem a yàq yàqu, déet bu mu yàqu sax moom li yéeneen bu mu antu, te Yàlla na ko Yàlla soppi mu doon ku baax sax. Jikko yooyu itam da ngay far di soxor ay ku ma liggéey yàqu, lu waaye def mu dem ci moom ak nan am jàmm rek ak salaam. Mais béjjén bi daal kon moom benn nga ci yor da.
Waaw, benn laa ci yor bu dee bii moom benn laa ci yor.
Benn nga ci yor, mais daal koo bëgg a samp moom mën na nekk. Léegi kon tur yi bari nga ci biir.
Kii boo koy yor, su dee fi nga dëkk mënoo jënd ay fas.
Ay fas.
Di ko yeew. Wala ay gileem wala ay bëy di ko yeew, ndax sëriñ dafa war a am yooyu.
Di ko yeew. Dafa war a am.
Soo munta am yooyu, yi ngay jënd.
Yi ngay jënd.
Yi ngay wut.
Yi ngay Def ko sa kër.
nga def ko sa kër. Yi yooyu di jariñ, loolu la lii di jariñ. Ba pare di nga am gàllaaj yoo xam ne si da nga koy tàbbal ci biir rek.
Da nga koy tàbbal ci Di ko fa bàyyi.
fa bàyyi. Waaw. Kii dañ koy nàndal, mooy parfum bi la boo fóonee, parfum bi oud la.
Waaw, parfum.
Waaw, oud bi 100 000 francs la. Moom neexul, kenn du ko parfum ci yaram ndax neexul, dafa fort.
Mais daal man Abdou Khadir Diop bu ñëw parfum Black Man la may indil lu ci bëri Black Ah, kon daal ngeen bàyyi xel ba jënu kooba bi, ku bëgg ñu samp la mu tayee takk ak naan ak suuroog yëpp, ñu dugal la fii rek mu jeex, nga am jàmm.
Bii dafa fort.
Ceex na kooba antilope. Kon sëñ Fallou Niane, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax ci dalal la. Léegi balaa ñu sori, parce que xam naa ne waxtaan bi nar na neex, damay joxe numéro bi. Bindal, bindal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Numéro yi am na WhatsApp. Balaa nga koy kii nag, defal audio yi 10 minutes, nga xool ne tënkal ko rek daal, parce que ñi ko soxla doon bëri te mënul songandoo lépp. Nga defal audio yi 10 minutes day métti. Yow mi nekk bitim réew, insistel, ki nekk ci réew mu insisté bu baax a baax. Numéro bi lu raar nag ma jox la numéro bu commencé 75 631 86 86, 75 7 ak 5 moo indicatif bi, ah, 631 86 86, numéro Serigne Fallou Niane. Defal beneen 77 108 70 32, 77 108 70 32, 77 108 nag 1 la ak 0 ak 8 pour ku déggul daaj, te mu bind la 188 ku déggul daaj. 108 laa la wax, 1 ak 0 ak 8, 70 7 ak 2 pour ku déggul daaj, 7 ak 0 ku déggul daaj mën na ko sonal, 32 3 ak 2. Serigne Fallou Niane nekk ci zone de captage, ah, ci wetu EMG.
EMC bi rek.
Ci wetu Héritage.
Ci buntu sant, waaw.
Waaw, gërëm na, waaw, ci wetu Modou Gueye Héritage. Kon foofu nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Léegi ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën a lépp. Numéro yi am na WhatsApp, bind bi leer na, dijj na, moo nekk noonu. Lu ci am problème rek ci yow la ma, mais du ci man. Li ma wax leer na bu baax a baax. Sëñ Fallou Niane, léegi yow wàllum faj ak ñaan, man xamoon naa la am na faneen foo nekkoon. Bi ma lay xam yàgg na, xam naa la depuis Touba ay 2000 2000 kañ la xam, ay 2003. Ay 2003 xam naa la ba léegi. Léegi ma xam la foo nekk ay at. Ma jékki-jékki rek bis gis nga beru. Léegi damaa bëgg a xam yow dañ laa dàq wala dangaa démissionné wala dañ laa ber ci ndigal wala dangaa ber sa lan moo xew daal ba ma jékki-jékki gis nga yor sa yoonu bopp ak yu mel noonu ba jàmm.
Waaw, bi ma lay wax naan dama jàng yooyu yëpp ba pare.
Waaw.
Damaa ñëw 2013. Ñëw Sénégal.
Ñëw Sénégal.
Nekk ak sama mag boo xam ne si ku ma jege la ci mbokk.
Ku la jege ci mbokk.
Après ci la ñuy liggéey, bi mu gisee xam-xam bi ma amee. Ñuy liggéey ci cabinet. Cabinet bi def naa fa 12 ans.
12 ans.
Waaw, maanaam daanaka 10 ans daal def naa fa 10 ans moom ci cabinet Yor ko te awma fa benn problème.
10 ans. Ci cabinet bi. Amoo fa benn
Mosuma am ak ñoom benn problème. Te li ma fa am, am naa fa lu ne, defal na ma fa lu ne.
Defal na la lu ne.
Ndax li ma doon def dama ko mën. Formé naa fa ay nit. Te fa ma bëggoon cabinet bi yegg fa, yegg na fa. Mooy dem na ba ñëpp xam cabinet.
Macha Allah, Yàlla gën a
Muy Serigne Bara Ndiaye, di ko nuyu.
Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis.
Waaw, moom moo ma jox ndigal pour ma beru. Ndax li may def dem na ba foofaat, xam nga, yaatal na ma fa ba ma ubbi fi entreprise.
Nga beru.
Bu doon xaalis, sama entreprise laa yor.
Sa entreprise.
Sama entreprise laa yor.
Macha Allah.
Waaw.
Kon loolu tax.
Sama entreprise laa taxaw boo xam ay Waaw, ay nit laa ko bàyyi, ñoom ñu ngi koy doxal.
Cheikh Bara moom ku yor xol bu rafet la.
Lii nag ñu baree bari ñi ma jege ñoo xam si damay jëflanteeg ñoom ci ñoo may wax pour ma ñëw génn.
Génn.
Dafa jot.
Dafa jot.
Mosuma ko bëgg.
Mais daal kon daal dàqu ñu la, digal nga fa génne daal.
Waaw, bu ma waxee dama naan leen man jëf laa xam. Aw ma wax. Ñu ne ma nag waaye foog nga génn, comme wax ji bari na, ma ah bàyyil ma def rek ma xool.
Ah, mais daal génn bu rafet nga génn, yaa ngi koy sant gër bu la neexoon woo ko léegi ni téléphone.
Waaw. Démb bi muy jógee Europe rek maa ngi ñoo tase ci këram. Ci la ma woo.
Ci la la woo. Ah, kon Ah, kon bu la neexee nga ne ko maa ngi ay si defal kii.
Amuñu benn problème. Doomam, waaw.
Mais moom lu mu la nar a jox te mu lekk lépp.
Ndax sama taaw rek moom laa ko tuddee.
Ah, kon nag Yàlla na gën a barkeel. Kon Yàlla na jàmm yàgg bu baax. Man daal lii laa bëgg, jàmm ak salaam, parce que tamit am na ñoo xam ne que problème fi mu nekk dañuy nekk comme sëriñ Teg bët sëriñ bi, bëgg am ëppale sëriñ bi wala li muy am ñu koy bàyyi xel. Am ñoo xam tamit dañuy nekk kenn muy liggéey, ñoom ñu bëgg a tal seen bopp rek bàyyi ko. Am na sëriñ yu ma xamoon côté wax nag Sénégal dafa jafe. Fii may wax xam ngi man xam naay sëriñu ñaseen yoo xam ne que ñi leen doon liggéeyal ñun dañoo xëy beru ban beroo nag ñoom ñëpp kenn demul. Nan doon dundee démb moo leen gënal. Moo tax lu mu ci mën di doon rek nii mu def nii ndigal ci loo ko mën di am rek ak mu rafet dafa gën lu ñaaw. Day leen rafetal diggante yi te xool góorgóorlu nag. Domaine bi nag moom du ma ci am xarit moom mas la kii nii dinaa ko laaj ba mu xam ne mbir yi tàng na parce que ndax yow ñor nga xomb nag ba mën a dem ak sa bopp nag ci wàllum xam-xam. Ku la indiloon ku amee rab di daanu yor aw yet wut si la nooy defam?
Ah, ay ñaan.
Ay ñaan.
Danoo yor garab.
Waaw.
Ñun garab ni sunguf.
Sunguf.
Ci la ñuy def lépp daanaka lu ñuy def.
Lépp.
Sunguf moom lu ñu ci bëgg a def garab daal maanaam ci gàttal lu ñu ci bëgg a def def ko ci.
Def ko ci.
Ci la ñuy faj, ci la ñuy ñaan.
Loolu dinaa ñëw ci garab. Dinaa ñëw ci garab mais xam nga kan laa bëgg a ñëw ba pare. Comme dëkk bi nekk wàllum soxor dafa bari, wàllum iñaan bari, nit ñi soxla protection muy kaaraange. Ku bëgg kaaraange gu wóor bala ak surtout ñu xeex yi xeetu korte. Ku bëgg mucc ci korte da nga ne yow korte dafa doon sa domaine. Maanaam ku ci bëgg mucc ak kun ko def ba pare mu bëgg mu deñ. Waaw, ak di ko defaate yooyu yëpp mën nga ko.
Waaw, loolu fi ma ko jële woon sama xarit bi ma ko jàngaloon dafa gaañu.
Dafa gaañu.
Xale la woon.
Xale la woon.
Loolu la mënoon lool lool lool. Guinée la dëkkoon.
Guinée.
Waaye Mauritanie fu ne la doon dem, langue yëpp la doon wax. Ibrahima ñi ma xam ñëpp xam na li mu gaañu sax moo tax ma tudd turam.
Laa ilaaha illallaah.
Waaye kort ñu bare nga koy wax. Xamuñu ko. Boo leen laajoon nu ñu koy defee xamuñu ko, boo leen laajoon fu muy jógee xamuñu ko.
Léegi yow nga ko xam nu muy demee.
Kort ñu ngi ko defee ci benn rab boo xam si mi ngi tudd xojo.
Xojo xojo.
Xojo xojo moom jaar ñoo xaw a nuroo.
Xojo.
Soo demoon ci àll bi nii gis buy.
Buy.
Day yéeg ci kaw lekk buy. Te buy lekk tuuti la ciy lekk. Fi mu lekk ba pare boo àggee day def góom.
Day def ab góom.
Waaw, day mel ne lu ñuul am ay góom daal.
Waaw.
Yow mi xale boo juumee ba lekk ci dara ci lim doon lekk des bi.
Waaw.
Sa kanam bi yëpp day def ay góom di jàll. Léegi loolu da ngay gaaw ñu dem fajal la ko. Def ay garab comme àll bi xam nga ci yooyu lañuy faj.
Waaw.
Ñu fajal la ko nga delluwaat. Loolu la ñuy jël. Boole ko xànc buy. Jël gura.
Gura.
Ba pare boo koy def faaw nga soppeeku.
Nga soppeeku.
Waaw.
Ah bon, boo soppeeku tam gars yi ne dëmm la de.
Non, soppeeku maa faaw nga naan sàngara.
Ah.
Wala nga def loo xam ne si.
Waaw.
Maanaam faaw sa xel daal du nekk yow ndax xam nga kot daa metti.
Ah, kii korte faaw mooy naan ak yooyu.
Faaw muy jaxasoo. Pour mu mën koo def dëgg.
Ndax ku soxor la.
Waaye boo soxorul ne nekk nit kese bu ne laa kort mënoo ko kort. Man nag bi ma koy jàng jànguma ko pour def ko, dama ko jàng pour xam ko ak jàngaale ba ma koy jàng.
Mais ba jàngalaale woon nga naan sàngara bi.
Déedéet, maanaam boo ko doon def. Dégg nga wala tey man bu ma ko doon def. Man damaa naan sàngara waaye du man ab jullit laa de.
Waaw.
Du ma naan sàngara waaye ba ma koy jàng ci moom nii la ma ko jàngale. Wax ma buñ koy dindi nii lañ koy dindee te fajal naa ci ay nit.
Fajal nga ay nit.
Waaw.
Kon yow kun korte mu toog xeetu kii nu mu tuddati politiciens yeeg yu mel noonu. Déjà
Korte moom pour ko mën a def mën naa ko dindi.
Kun ko mën a def.
Kun ko mën a Ndax dama koo man.
ak réew bu mu mën a jóg. Da nga ko mën.
Waaw. Kun ko mën a def mën
Bu doon coupe du monde dem nga ci final.
Dégg nga wala.
Wala jël nga coupe ba.
Dama koo xam, xam nga li ngay wax ñu laaj la benn affaire rek nga wax nii man damaa xam luy kort.
Ah, yow kun korte ba mënul jóg fi mu toog ñu indi tant de millions pour mu jóg ci jour bi mën na nekk.
Ñu indi.
Ñu jox la tant de millions ne la na doxi soxla mën na nekk.
Non, du xaalis.
Du xaalis.
Nit ku ma woo am ko te yoroo yenn xaalis damay xool fi sa degré toll ak fi ma war a jógee ak yow pour ñëw faj la. Du pour xaalis ay millions, du pour millions.
Ah, bu dee ku mënul déplacé mën nga.
Waaw, benn nit mënu laa jox dara si. Li nga bëgg benn nit mënu la ko jox. Booy jëflantee nit ki da ngay jëflantee moom ci deflante ak ci xam-xam bi nga amee. Pour defal ko loo xam tey bu la seex joxut lu la jariñ dina la boole ëllëg keneen wala ñeneen dinañ xam ne yow lii la.
Maanaam sa résultat daal dina tasaaroo.
Wax kay loolu rek moo ci am solo. Waaye bu doon xaalis duñ toog fii.
Signe korte nag nan lay mel bu jàppee pare?
Waaw, dafa am ay façon. Am na ñoo xam si da leen li ëpp nag ci tànk lay jàpp.
Tànk. Day am tànk quoi.
Waaw, li ci ëpp ci tànk lay jàpp. Di tàmbalee ci ndigg jëm suuf.
Jëm suuf.
Waaw.
Kon daal signe korte yi buy soog a dugg.
côté Awra maanaam sobe foofu lay tàmbalee, ci ndigg lay tàmbalee jëm ci suuf, daanaka sobe di yéeg ci kaw lu bari.
Mais daal moom diggante bu gaaw nga koy dindi. Bu dee
Moom kay boo ko doon def nit tey ji boo ko doon def jëru nga naan ay bu neexee Yàlla ak bu naqaree Yàlla, nit ku ko man di ko def Du wax neex Yàlla, maanaam day leer li muy pare, bu paree day dal.
Day dal.
Léegi am na ñoo xam buñ la ko joxoon nii tey jii, bu dee nit ku gàllaaju dëgg dëgg dëgg, dañ lay jox nga suy ko fi muy jaar. Waaye tey boo ko suyoon dafa amaat ay danger.
Ay danse.
Keneen ku ko jéggi, dangaar boobu mën na laa laal.
Mën na laa laal yow mi ko doon def.
Mën na laa laal yow mi ko doon, maanaam yow mi jéggi quoi, yow mi jaar jéggi te yow sa yoon nekku ci.
Waaw.
Moo tax ñu baree bari léegi nag naan bi ngay naan di ko kii di ko fas yey gura gi di Seex, boo ko doon boo doon am miir ngay jàkkaarloo. Li jóge ci sa gémmiñ gi dal ci miir bi, bu yàggee foofu ku ñëw day xam ne fii am na loon fii def, maanaam da ngay gis ay bën bën.
Ay bën bën.
Day ñuul am ay bën bën. Léegi nag moom looloo ko rek, ndax dafa am yoo xam ne dafa jàlloon ci biir xolam.
Waaw.
Looloo yàq xolam ba mu teel a gaañu, xale bu ndaw.
Te léeg-léeg comme mu nga dégg ñu naan ki ñi dàq dawal moto, moto leen rey, kon ki dàq def korte, korte bi moo ko jox wàll. Mais korte moom tamit est-ce que xam-xam bu jar yow xanaa da ngaa nuru ko soxor kon ba xam nu mu koy defee?
Non, damaa génn Jëm Nigeria, xam la fa xew.
Nga génn. Nigéria ban quartier nga nekkoon foofu?
Kaduna.
Kaduna.
Waaw, dem naa Abuja, waaye bi may ñëwee Abuja ay patron fa nekk comme Dakar rek, boo ñëwee doo fekk ñu am xam-xam. Ma génnaat ñëw Kaduna.
Kaduna.
Ki nekkoon président foofu, Aliou Bitey.
Waaw.
Moo yoroon président bi jamono yooyu. Foofu laa nekkoon. Waaw.
Kon daal
Daana ma dugal fu ne kooku rek, waaw, maa ngi koy nuyu bu baax.
ay ñoom Okosa ñëpp doon nga leen gis?
Non, gisuma fa woon ay kii, ndax xam nga booba jàng laa doon def, mënaguma woon bay gis.
Bay gis, ok.
Moom nag daanaa ànd ak moom di dem ci kilifa, ay kilifa yoo xam damay xam ne ñi moom kilifa la woon ci dëkk Fu mu doon bëgg a dem dama doon yóbbaale.
Kilifa la woon. Guinée ban quartier nga fa nekkoon?
Guinée nag carte bi kii nag maa ngi woon daal ci wetu palais bi.
Ci wetu palais bi.
Waaw, ndax yàgguma fa Guinée.
Mali?
Yàgguma fa Guinée, daa am lu ma fa doon jëli ak xamante ak ngóor soos.
Mali moom fa nga nekkoon, Bamako?
Mali maa ngi woon Bamako.
Bamako.
Bamako, waaw.
Kon daal ñu jàpp ne
Mali doon naa dugg ci àll yi di génn. Xam nga booy duggee Mali di génn, man yoruma woon, du jëluma woon avion booba, ci yoonu suuf laa doon jaar. Waaw, booba moom amu woon sax passeport.
Amu woon passeport. Ah waaw, baax na, dégg ngeen ko. Kon daal wàllum kii nu mu tuddati, wàllum korte moom sa domaine la.
Kooku moom sama domaine la, kum dal xam naa li koy dindi.
Xam nga loo koy dindi.
Waaw, nit ku bu koo xam si bëggul moom, bëggoo mu dal laat, mën naa laa jox antidote, lu ñuy wax antidote.
Antidote.
Waaw. Maanaam du la dal moom, képp ku la ko dóor day delluwaat ci kawam.
Day delluwaat ci kawam. Léegi ba dina dellu ci ki ko sant nag dóoral ma korte wala?
Waaw, kooku laa wax. Ki toog di ko def, ki ko man ba di ko def, kooku dara mënu ko cee dal. Kooku fagaru na avant mu koy def.
Fagaru na, ok. Maanaam
Après bu paree yeneen a koy dal rek.
Yeneen a koy
Yeneen problème yoo xam ne nit moom ku ci ne ak ni ngay liggéeyee. Waaye moom ci boppam korte bi muy def, len rek moo mën a muy juum muy jàll ci gémmiñam, te bu jàllee ci gémmiñam bu nekkoon te posan la.
Posan.
Posan la.
Posan. Waaw, jeex na. Léegi am na beneen bu ma bëgg a waxee yow boo xam dafa dendoo korte, boo xam ne que da nga ne mën nga koo defal nit. Bu ko
Waaw, ci boobu dañ koy defal. Xam nga jaar daanaka du daw ci suuf lu bari.
Waaw.
Jaar foo ko fekk bu nee tëb rek day yéeg.
Waaw.
Ci kaw rek lay nekk. Moo tax korte daanaka soo dóoree rek pour mu dem day yomb.
Ci kaw rek lay Day yomb.
Ak fu nit ki mën a nekk. Loolu sunguf boobu mën naa cee def nopp. Wala comme li nga laaj nii, comme nit koo xam si da ngeen am problème, mu tooñ la, koo xam si daf la toroxal.
Comme mu tooñ Waaw.
Xam nga léeg-léeg nit ñi daa am ñoo xam dañ lay toroxal. Moom laay wax, ma ne nit warut a tooñ.
Warut a tooñ.
Boo amee yenn xam yenn xam-xam yi doo tooñ. Man fi ne mën ngaa wax ne maa gën a ragal ndax du ma tooñ.
Doo tooñ.
Waaye nag maa gën a naqari deret. Ku ma tooñ lu ndaw ndaw ak noo mën a mel ak lu mën a jege jege dama la koy wan.
Parce que dégg naa yow di nga yor sunguf yu garaaw ah.
Waaw.
Yoo xam ne que yow bu la da nga koy laal rek nan la demee noonu, yoo xam ne boo ko laalee moom jërul ngay jafe dara.
Moom kay soo meroon nii ñu mer loola nii tooñ la ba laal la. Sa yaram tàng, su ma compee ne dama naan la demal sangu, bul wax dara nit, bul tudd sax turu nit. Sangul nga tëdd nga reer ba suur naan ba màndi nekkaat say activé nga déglu xool.
Déglu xool.
Waaw.
Kon daal loo waaye
Du def 2 jours kay moom te amoo résultat, 2 jours ba ci wàllu kayit. Maam sunguf bi li ñu ciy def dafa bari.
Maam benn sunguf fi nga mën côté
Benn sunguf boobu rek yor naa sunguf yi bari, waaye sunguf boobu rek li ma ci mën a def dafa bari.
Sunguf boobu nu muy tuddee kon doo ko wutal tur?
Déet, non.
Ah, Piratekat yi.
Xalaatuma ko. Xalaatuma ko. Ndax tey jii bu ma waxoon tur bi tey jii boo doon di ko wuti, soo ko doon wax mag mu ko xam, mag mi mën na koo xam denc ko lu yàgg du ko liggéey, waaye boo ko waxoon mën na la ko wax ne la léegi lii.
Waaw.
Dem jàngi ko rek.
Ah, léegi léegi kon Sunguf na tudd jàmbaar ji rek, jàmbaar ji.
Ku bëgg kay demal jàngi rek. Du ma ko tuddee dara, korte daal la. Am wala nga am sa soxla, man daal boo amee soxla, soo ñëwee ma garanti la.
Nga Nga ne daal dégg ngeen li mu wax.
Waaw.
Kon léeg-léeg yéen ñiy xeex ak nit, waxuma nag tooñkat bi, kin tooñ Bëgg laa jaay doole, bëgg laa kii, nee na boo ñëwee yor na sunguf boo xam ne que da nga koy seex naan ndox, bu la neexee nga dem werante ci football, dem werante ci politique, dem wala nga dem reer tëddi nelaw, kilo joteel moom dina gis léegi résultat bi balaa man ñaata fan mu gis ne.
2 jours kay.
2 jours.
Kay amul ma dem te ñëw.
2 jours mu xam ne laal na ko.
Gën gaa bari 2 jours, gën gaa bari laa wax.
Mais loolu est-ce que tamit yaa ngi jël risque benn bi ci nekk, yaa ngi koy xalaat?
Non, nit ñee war a bàyyi tooñ.
Waaw, mais est-ce que yaa ngi xalaat fi ma bëgg a waxee risque? Mooy nit day ñëw agsi tooñ kenn pare jiitu ko ci yow. Léegi yow Ah, da ngay xam.
Damay xam. boo ñëwee damay xam. Waaw.
Waaw, da ngay seet.
Non, dinaa seet.
Waaw.
Damay seet bu baax sax. Waaye seet bokkuma ak nit ñi nun ko defee. Tey ji mën nga maa yónnee sa xaalis. Ma di la seetal.
Sa seet moom.
Sentiruma, ma toog ba ngoon sentiruma dara sama yaram, du ma lekk sa xaalis, dama la koy yónnee waat. Defal naa, dama koy defal ñu bari samay client, da leen di jaaxal sax.
Mais dégg naa prix bu xewale sax ngay seete noonu.
Waaw.
Mu xewale.
Du xaalis. Xaalis moom maa ngi koy am. Xaalis moom bu dee moom rek maa ngi koy am. Du xaalis, waaw, du xaalis.
Ah, amoo problème.
Dama jàng, dama am xam-xam, ñëw toog.
Milliardaire wala millionnaire?
Non, maa ngi ñaan nekk milliardaire.
Yaa ngi sant.
Yàlla na ko suñu borom defal ñu ko ñun ñëpp.
Waaw, baax na.
Sant daal maa ngi koy def. Du ma dem ñaani, du ma abbi, du ma leb.
Du ab doo leb.
Déedéet, mosuma koo def.
Yaa ngi sant.
Waaw, maa ngi sant. Bi ma amee xam-xam jàngee ba ñëw ba léegi, mosuma jaaxle.
Kon daal lii nii feeñ gi xaalis dugal lu ci.
Macha Allah, déedéet. Kon xaalis kay am na.
Am.
Lan la? Bu dee kër maa ngi fi.
Waaw.
Maa ngi am kër Touba, maa ngi am kër Tëngéej.
Am nga kër Tëngéej.
Maa ngi gaare samay oto.
Waaw.
Maa ngi yor sama xaalis, samay compte bancaire.
ay oto kër yi wala kaana ak oto yi wala kaana wala oto yu luxe, kër yu luxe, ah, yu baax.
Oto yu baax, Oto yu baax, xoolal. Te aw ma li may yoroon ci oto kay, man am naa oto yu bari.
Am na oto.
Waaye nag benn oto laa yor fi ne nii.
Fi mu nekk nii.
Nit booy wax da ngay wax li am.
Da ngay wax anay jar, da nga ko jaay.
Benn oto laa yor.
Da nga ko jaay.
Ah?
Da nga ko jaay.
Non, bëgg soxla ma yor oto yu bari.
Ah, ok, benn.
Soxla ma yor oto Waaw.
bii oto yi moo yor kii bi. Loo yor Ranso la.
Non, Chrysler.
Chrysler, barke Rasul. Man tur oto yi damaa mënul dawal, moo tax fi nekk.
Te lu ci baree baree bari matériel lu baree bari bu ma ko soxlaa du ma ko jënd.
Doo ko jënd.
Matériel lu baree bari bu ma ko soxlaa du ma ko jënd.
Dégg ngeen ko kon. Kon daal moom nee na dafa ñëw.
Ndax am naa ñoo xam ne si dama dafa bi may jàng ci métier dama leen defal lu baax. Tey jii lu ma soxla dan ma ci taxaw. Ndax ban ba ma doon jëflanteeg ñoom laajuma leen woon xaalis jamono jooju, moo tax def lu baax baax.
Def lu baax a baax. Serigne Fallou Niane ngeen di am ci biir Tektal TV, mi ngi aj niveau bi ba mu gën a kawe. Bindal bindal moo yor ba fa bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ak Serigne Fallou Niane. Defal 75 75, ah, 7 ak 5 mooy indicatif ah, 631 86 86, 75 631 86 86. Bu dee dafa nekk bitim réew nag, boo defee indicatif bi bii ngay def directement pour nga xam numéro yi. Am na WhatsApp. Waxuma la nga defal ko audio 10 minutes nag, nga xam ne que da koy avance, déglu bi di jafe bu baax a baax. Beneen bi 77 108 70 32, 77 108 70 32, 77 108 la, 1 ak 0 ak 8 la pour ku déggul daaj bul def 188, 1 ak 0 ak 8, 108 70 7 ak 0 32 3 ak 2. Serigne Fallou Niane nekk ci wetu EMG, zone de captage bi ci héritage. Boo nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Fallou Niane, yow wàllum tul yu ñàng yooyu itam da nga koy def tul?
Waaw, tul dañ koy def, waaye du ñëpp lañ koy defal.
Du ñëpp lañ koy defal.
Waaw, man tul bi ma yor.
Waaw.
Boo mut 40 at du ma la ko defal.
Ko mu 40 at, 40 ans. La ilaha illallah. Lu tax loolu?
Mën nañ laa defal ndomba gi nag boo xam ubbeeku lay doon. Day ànd ak ubbeeku bay rek kaaraange. Dara nag mën na bañ ak sa kaw. Maanaam li ngay ragal, dara mën na bañ ak sa kaw. Waaye dafa am xaatim buñ ciy dugalaat loo xam ne dañ ko ciy dugalaat ci biir.
Waaw.
Boo amul 40 at boo ko lim lay li muy yàq daal daa bari. Te am na sëriñ su bari dañuy juum ci côté boobu.
Dañuy juum ci côté.
Lu ñu wërta defal xale ñu defal ko. Ñu defal ko ko te loolu dalay da après lu ñëw rek day yàquwaat.
Day yàquwaat.
Loolu baaxul.
Dama dégg ñu ne tul day umaate, loolu dëgg la wala?
Tul waaw. Day umaate.
Ah, sa bos ba du umaate.
Day um ndax daf lay téye moom.
Mais tey Ci pexe nag wala?
wax dëgg. Ah waaw, mën nga boo takkee.
Waaw.
Boo paree nga wut ay sangat di sangatu.
Ok.
Waaye tul moom digaluma ko xale buy wut moom.
Xale buy wut, waaw.
Tul.
Mag mu am ba soxla kaaraange daal.
Waaw. Boo dee sangu. Bu yàggee yooyu yëpp du agsi ci yow.
Du agsi ci yow.
Da ngay baax. Da ngay am jàmm. Da ngay am alal.
Waaw.
Ku la xool xam ne sonno. Ba pare ñëpp dañ lay yéene jàmm.
Waaw, ku bëgg doon milliardaire nag?
Da ngay liggéey.
Am alal, ah, liggéey.
Da ngay liggéey.
Non, dëgg naa dëgg quoi, yi laa d'accord. Ah, liggéey ba pare nag ñaan lu gi soog a ñëw nag, mais toog feen bëgg sant sëriñ si nag lu diis.
Yàlla sax xëyut xëy di joxe.
Yàlla sax xëy
Saa yi oto 10 millions nag, saa yi boo yoree 9 millions di ko jënd sax, mën na la ko bañ a jaay nag. Moo tax nga bëgg a toog di sant sëriñ si yenn yi mooy loolu. Mais léegi daal ngeen wax comprendre tamit tul bu nee umaate bi muy def mi ngi mel ne tey dégg naa kaaraange dëgg léeg-léeg nit am ko ni ngay wuutee ay musiba nga wuute ko ay xéwal, comme beneen par exemple fee ñëw nga ñu atte xeex la fekk la fa fitna ba fekk na ñu xéwal am fa fekk la fa. Léegi nag boo man ni ngay wutee yu metti man nga koo wute wala yu neex yi, loolu la rek moo tax ñu ne kaaraange moom dafa laaj xaw a nekk mag tuuti daal, yor lu jar a aar, aar ko ak sa jëmm. Léegi daal kon wàllum tul lu fetal nag bokk na ci wala?
Tul wa boobu lépp lay def.
Lépp lay def.
Boobu tul boobu kay lépp lay def.
Xottu bitel nag?
Tul maanaam lépp doo dagg.
Doo dagg.
Doo dagg.
Ah, jeex na. Lu koy yàq?
Li koy yàq nag moom boo ñëwoon ban jox la ko après ci
Ci ko koy wax. Jeex na.
Waaye ay weñ ak pistole moom doo ci dagg, amut dagg.
Sëñ Fallou Niane.
Te boo ko takkoon, boo ko takkee nii tey jii ñu la doon pikir nga feebar nii ñu lay pikir, say mbokk waxuñ ne yow da nga tul.
Da nga tul.
Dindi wuñ ko. Ñu la pikiree du jàll.
Du jàll.
Saa yu ñu la dooree selengaar bi day tëb.
Day tëb. La ilaha.
Fii ak tekkiwuñ ko buñ pikiree du dugg.
Mais léegi par exemple nit ki bu demee di sangu ji, temps bi mu tekki tul bi moom heure boobu ko jekko day am problème.
Waaw. Sangu kay kenn du la fekk, boo tëjee buntu bi kay kenn du la fekk.
Non, comprendre li ma wax. Dama ne temps bi mu tekki ndombo yi dem di sangu ci.
Waaw.
Xam heure boobu ndombo yi nekkul ci moom, xam buñ ko pikiree day dugg, buñ ko jamee day dugg, day dugg.
Ah, ndomb boo ko tekkee aratu la.
Ah, aratu la, dégg ngeen ko kon.
Ndomb kay boo ko tekkee aratu la. Mi ngi mel ne téléphone bii rek.
Waaw.
Boo composé ci numéro yi mu dox, boo composé wu teg téléphone bi bëgg a composé du dem.
Du dem. Jeex na kon. Kon dégg ngeen ko bu baax a baax a baax a baax. Kon tul bi maanaam temps du tul bu ni am, dama dégg am na tul bu ni naan nag am na.
Tul bu ni naan am na.
Ku ragal ay piqûre, ku faalewul piqûre rek yëpp ne la bëgg na mën nga ko defal.
Am na, waaye yow boobu day ànd ak maanaam yi jasi, maanaam da ngay daanu daal.
Da ngay mer
Maanaam da ngay gaaw di mer, da ngay kii, waaw. Te tulit tudd jooju bu fekkoon tey ji da nga nekk sa kër am coow wala nga coow ak sa njaboot nga mer tàng, war nga mën a dem tekki say téere ci sa biir nekk ñëw toogaat.
Ñëw toogaat.
Doo lor kenn.
Doo lor
Waaye boo ko naanee mën ngay lor sax sa njaboot.
Xam naa. Sëñ Fallou Niane, yaa ngi wax waxu nit, ngay wax waxu nit ba ñuy seetaan ñëpp Tektal TV fan la ni li ngay wax nag waxu nit la, mi ngi jaar yoon, mais nga dem na nga yokk awra. Yokk awra am na ñoo xam buñ déggee nga wax ko rek duñ gëm ne nag war naa mën a nekk. Yokk awra tem ñu jàppale dof da nga koy def.
Waaw, yokk awra moom comme ni koy gars yi di waxee, man du ma ko defee noonu.
Doo ko defee noonu.
Ma ñëw ci we.
Waaw.
Maanaam dafa am benn garab boo xam ne si boo ko daggoon tey.
Waaw.
Suba boo xëyee day ngay fekkaat mu jebbi.
Ah bon?
Am na liquide bu fay génn, liquide boobu laay jël.
Waaw.
Di ci defar, di ko mélanger huile. Di ko jox ñoo xam si ñi nga bëgg sa xam ne say wee da nga bëgg mu gudd.
Waaw.
Ba pare dëgër du damm. Da nga ko ciy def.
Da nga ko ciy def.
Am naa koo xam si sax mi ngi États-Unis, ñu ngi ci war a liggéey.
Waaw.
Moom mu ciy defar ay émail.
Ay émail.
Ay émail quoi.
mooy bi nga Huile bi, waaw.
Huile bi buñ ko defaree pare mu ciy defar ay émail pour ñu koy mën di jaay.
Di koy mën di jaay.
Pour jigéen ñi nga xam dañuy bëgg seen kii. Léegi ci liquide boobu.
Liquide boobu.
Ci laay defaree karaw. Bu ma bëggee sa karaw gudd, 2 semaines day gudd.
2 semaines mu gudd mel na comme sa bos.
Moom defar naa ci benn produit boo xam ne moom laa def si entreprise Saraba Bio.
Saraba Bio.
Produit bi mi ngi tudd Kanel. Ñëpp ko xam. Adduna bi Waaw, moom kay day dem ci monde bi fu ne.
Kanel siiw na. Day dem fu ne ci monde
di jar. Loolu moom tey jii seex bu ma ci yemoon rek.
Boo ci yemoon rek tedd.
Doyal.
Barke.
Ndax li may jox moom rek doy na. Te sonnu ma.
Kon daal dimbali nit ñi.
Waaw.
Ci moo la gën a dugal ci émission yi fes.
Te loolu bi ma koy def it dafa fekkoon sama bopp amul woon karaw. Te boobu maa ngi ci liggéey bi ak garab yeeg yooyu ma composé.
Waaw.
Gis di ko diwoo karaw bi di gudd. Jigéen ñi maa leen ëppoon karaw. Samay photo bu ma la ko wanoon ni maa ëppoon jigéen ñi karaw. Fii la doon Te booba kanel waaw.
ci benn xool photo yi nga meloon.
Dinaa la ci Nga dugal ko, waaw, koy man la.
Photo bi yow la kii nii. Kii yow la. La ilaha, comme doo nitu Sénégal yooyu comme.
Léegi nag yooyu laa doon diw sama bopp. Bi mu demee ba gudd bi ma koy def nag, bi muy gudd dama daan sol mbaxana ndax bëgg mu gudd may dox ci mbedd mi taxuloon ma di ko def. Pour ñi may jaay xam ne li ma leen di jaay baax na.
Baax na, moom nga ci jublu woon.
Waaw, loolu laa ci jublu woon. Ndax lu mel noonu ñi koy defar daa bari. Ñuy defar ne baax na baax na, jigéen ñi di jënd ba sonn. Looloo gën a taxan ma defar ko nag.
Ah, comme ay genre van jaay jaay taar bu ñu am
Te avant ma koy jaay dama ko jege ñëpp. Samay mbokk, sama doom bu jigéen. Tey jii boo xooloon karaw mi ngi fii.
Waaw. La ilaha, mais numéro bi ku bëgg am sa boutique ba dina ko am.
Dina am numéro bu wootee ci numéro yi rek.
Bu na wootee ci numéro yi ci écran bi.
Boutique bi moom day am garab yeeg produit.
Boutique bi fan la nekk? Asalem.
Asalem.
Fan ci asalem?
Ci biir asalem, ci wetu mairie bu njëkk bi rek.
Weeru maire bu njëkk bi nu mu tudd?
Fan ci?
Boutique bi Saraba Bio.
Saraba Bio.
Saraba Bio. Kon daal boo ci amoon tedd.
Boutique Sëñ Fallou.
Mais nag côté boutique Sëñ Fallou côté ba est-ce que ñun moom Sëñ Fallou lan gëm, moom lan bëgg, moom lan fonk, nga tudd Sëñ Fallou.
Jàkkaarloog beneen sëñ Fallou. Ah, kon daal xewal dikk loraange dakk tawfeex. Mais nag maa ngi lay fan nii ci sëñ Fallou gi yëpp, mais nag yaa ngi wax wàllum yokk awra. Kun dégg ñu ne da nga koy wax, dañuy jàpp ni lii moom.
Waaw, léegi nag ci kii boobu ma lay wax noonu.
Waaw.
Bu karaw bi.
Waaw.
Léegi ci laay defaraatee produit bi yokka loolu, da nga koy diw rek. Maanaam boo nekkoon sa soxna ni pot bu ndaw la. Bu la neexee sax dugal ko sa poos, sa soxna doo ko gis.
Du ko gis.
Dama ci daan def ay étiquette.
Ay étiquette.
Benn waay bu nekk Allemagne moo ci doon jënd lu bari, moo ma dinduloo woon étiquette yi, ndax moom da koy jël di ko jaayaat.
Di ko jël di ko jaayaat.
Su ma la ko joxee une semaine, maanaam nëbbal sa soxna, bu ko wax dara, del diw, mu matee une semaine da naan la am nga looy def ci sa kanam.
Am nga looy def sa kanam.
Ba pare dama ci def huile boo xam si bu doon nit ki sidditam dafa sonn. Xam am na ñoo xam si ñàkk ñu kàttan.
Waaw.
Seen siddit mooy sonn.
Waaw.
Léegi ñooñu dañ koy diwaale pour ñuy mën a sëy.
Ñu mën a sëy.
Waaw, ndax néew kàttan dafa bari, am na ñoo xam feebar leen koy teg, hémorroïde wala ñii ndoxu siti wala ñii stress bu bari, ñii coono.
Waaw.
Dafa bari ay façon. Moo tax kiy faj faaw mu xam ni muy yi muy faj yan.
Kon daal yow maanaam ñi gëmul ne yokk awra mën na nekk.
Dama koy def.
Maanaam yow une semaine nit ki gis résultat.
Moom dama da ngay am résultat. Te du ma la ko jaay mukk nga woo ma naan ma baaxul.
Ah, fii mi Day continuer ba kañ mooy yem fa? Wala fii mi ngi diw rek day dem?
Du def dara.
Maanaam fii mi ngi diw rek day yokk rek.
Fii mi ngi diw day yokk. Moom mooy diw ba mu neex. Waaye boo ko diwee une semaine daal moom sa soxna dina la lan ngay diw sa kanam.
Léegi bu dee Nga xam ne doy na daal boo yokkaat.
Waaw, dala koy wax kay, loolu kay dala koy wax, loolooy garantie.
Léegi bu dee ku xër nag bëgg a diw année bi yëpp nag?
Loolu moo xam. Moom kay man damay jaay li may jaay baax na.
Moo xam.
En tout cas defuma ci dara lu bon.
Barke sa amul benn effet secondaire.
Tey buñ ko indi woon.
Waaw.
Ne ma lekk ko.
Lekk.
Damay laaj café ak kii di ko tubb kuddu di ko def ci kii bi café gu tàng di ko naan.
Lekk.
Ndax dalay mayaat sax beneen kàttan.
Di ko naan. Beneen kàttan, parce que foofu laa bëgg a ñëw tamit.
Waaye boobu moom digalu ma ko kenn. Nan yem ci diw bi rek.
Digalu ko Nan dem ci diw parce que Ponkal kese xam nga njëriñ bi amul.
Ku bëgg naan bi dama lay jox.
Équipe yu bari boo demee joueurs yi gën a ponkal lu ci ëpp dañuy entraîner rek wala toog ci banc bi, tokkati banc la ñu doon. Léegi nag comme par exemple boo ñëwee ca Liverpool, ban joueur dafa gën a ponkal? Comme Vidal xam Vidal moo ëpp Sadio Mané, bu da koy fonto, mais ci terrain Sadio Mané ko ëpp njëriñ. Comme daal léegi xam ponkal rek amul njëriñ, maanaam tamit physique bi ak xam-xam bi ngay wane ci biir koo xam ne tamit wàllum sëy du bëgg, day gaaw a yegg wala mu nekk mag wala bëggul ci wàllum sëyam tamit bu bokkut ak yokk awra bi à part la, mais bëgg ci boobu tamit loo ci mën?
Boobu nit ki day woote ñu consulter ko wala mu ñëw. Suñ ko xoolee, buñ koy consulter duñ ko laaj dara.
Duñ ko laaj dara.
Consultation gratuite, duñ ko fay.
Mais comme ñekk xam Tektal TV ñi koy seetaan xaaj bi nag ñi ngi bitim Waaw.
Ak foo mën a nekk, boo ma wooyee man dama lay laaj. Boo ma wooyee bu la neexee bul wax dara.
Bul wax dara.
Man maa lay wax nangam nangam, lii la dal, lii la dal.
Boo waxee rek nga xam fan ngay jaar.
Bu waxee rek man maa koy laaj, maa koy consulter, ndax du ñëw naan ma nangam, man maa koy laaj. Lii nangam, bu ma waxee benn feebar ma génneel ko ci beneen ne ko léegi, te bu ma ko joxee garab, maanaam sama faj 6 jours, 6 fan du ko paase.
Du ko paase. Léegi yow kuy utiliser saabu bi di masturber yow ba loolu dal ko, mën nga ko dara?
Loolu diw yokk bee lañ koy jox, ndax loolu sa awra day delluwaat.
Day delluwaat.
Siddit yi day sonn, dootoo mën a sëy.
Day sonn.
Maanaam doo ñàkk kàttan de, kàttan gi mi ngi fa, ndax boo ko laalee mu jóg, waaye day gaaw a tëdd. Loolu siddit bu sonn rek moo koy def.
Day gaaw a Moo koy def.
Du ñàkk kàttan. Ñu baree bare ngi naan garabu kàttan, ñi ngi rey seen bopp.
Ñu ngi rey seen bopp.
Li nga war a naan da nga ko war a diw ci kaw rek, mu nekkaat fa Ëllëg bu demee ba nga ñàkk kàttan nga doog a naan, waaye yow sa siddit sonn ngay naan ay sunguf di gën a rey sa bopp, loolu baaxul.
Mu nekkaat. Di gën a sànq sa bopp. Kon daal
Mi ngi mel na nga jël oto bu war a def essence nga def ci gasoil.
Gasoil.
Day kuule.
Nga day kuule, loolu mos na maa dal ci benn oto bu ma yoroon boobu, cat yi sonal na ma de, Yàlla na Yàlla musal ci cat. La ilaha illallah, jaawale oto essence ak gasoil waroon na dem màggali. Ah, kon daal wàllum sëy moom ku ci ñëw ci yow du demaat di seeti faneen fu mu dugg ci une semaine.
Une semaine day wér.
Day wér.
Maanaam 3 jours moom da ngay gis ne lii may naan baax na.
Ku nekk mag nag bëgg a takk xale bu ndaw.
Ba pare amul Amul dara, maanaam lépp ci garab laa koy def.
Ci lépp ci garab.
Garab moom dama ko man Seex. Yàlla xam na Waaw.
Da nga ko mën te bu la neexee nga dindi lekk. Léegi ku nekk mag nag?
Ku nekk mag.
Ci wàllum sëy mu gën a bëgg a bëgg.
Kooku bu ma ko consulter ba pare ba ci ba léegi mën na nekk feebar. Mag ñu bari dañuy am feebaru biir, lu mel ne hémorroïde wala ndoxum siti wala fatiguement bu yàgg. Doon liggéeyee lu diis, dem ba nekk mag liggéeyatoo ko, loolu day ñëw di fayeekuwaat. Yooyu yëpp dañ koy dindi, dañ lay jox garab boo xam da nga koy naan guddi rek nga koy naan.
Guddi rek.
Mu dindi sa fatiguement, ngay sëy normal.
Ngay sëy Kon nit ki daal mën na dem ba am 100 at bu ko neexee takkiwaat bu jëflante yow.
Di lekk ba suur, boo tëddee Am na man samay client kàttan ay paa ci ëpp. Te ñoom ñoo may joxante benn par benn ci seen biir. Ay mag a ci ëpp.
Rasulaay pay ñoo lay joxante.
Ñoo may joxante benn benn, te boo ñëwee sax bu dee ñoom da buñ du ma leen ko seere, dama leen yombalal. Après ñooy tourné waat di ma indi la ay xaalis, di ma booleeg ay nit.
Di leen boole ki nit. Comme yenn paay patron yi ngay dégg fi yëpp, sëñ Fallou ñaan la ni jëflanteel, ah gar kat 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 bu ñuul bi tente ko yëpp yow lay jëflanteel, ah barke Rasulaay. Kon wàllum sëy dégg ngeen lim ci wax, nee na domaine bii yaa ci gën a ay ci àddina bi wala am na ñu la ci man?
Wàllum Non, man dama jàngi.
Ngóor. Da nga jàng.
Man waxuma ko xamul de.
Waaw.
Man li ñi ma man ñi sama kanam waxuma leen. Man ñi sama ginnaaw war a ñëw laa bëgg a wax ne ñoom nan dem jàngi.
Nan dem.
Affaire bi nan ko jàng. Lii day jeex.
Day jeex.
Ay ñëw toog naan da ngay lijjanti xaalis ak da ngay nii, loolu amatul.
Amatul.
Loolu day ci kanam tuuti day jeex. Ku jàngul doo tari.
Ku jàngul doo dem. Dégg ngeen ko tegtal de. Moo tax man léegi fi mu nekk nii ay ñuy bañ a feeñ laay forcé ku ma ci man mu jàppale moom pour mu feeñ, ku yor résultat. Koo xam ne que nag doo def résultat moom, Yàlla naa la ump wala nga ump ma rek buñ gisante. Am na sëriñ soo xam teguñu ko ci yoon, wàcc nañ D2, wàcc deuxième division. Domaine bii France 24 yebuñu ci, BBC yebuñu, dañ koo téye ba mu dëgër. Diaspora bi wóoluñu ab addina nag du tax ban defal sëriñ témoignage bu dul dëgg, duñ ko xalaat mukk. Duñ ànd ak sëriñ tamit ngay def dëgg pare ñu naan de li mu def du dëgg, déedéet.